Aouzu billahi samil alim mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi seetaan Markazul Asrar, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di ñaan Yàlla fu ngeen mën a nekk rek mu fekk leen ci jàmm, suñu kàddu gi fekk leen ci jàmm, ngeen am tawfiix, am sutura bi jaahi seydil anaam. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy topp nag, ñiy wax rek ne ñu indi leen benn mbir mu yéeme yéeme. Waaw, mbir moo xam ne soo bëggee tàggat doomu aadama ba mu topp la, dégg sa ndigal, loo ko tere mu bàyyi, loo ko digal mu def, moo xam sa doom la, moo xam du sa doom, wala sa jabar la, wala sa jëkkër, wala sa employé, wala sax sa kilifa ci wàllu liggéey, nga bëgg koo tàggat ba mu nangul la, ba nga xam ne daal lépp loo ko digal rek mu def ko, da ngay fexe jëfandikoo kayfiye bii, mooy xaatim bii ngay bind. Boo ko bindee ba noppi nga daal di ko sangoo. Waaw, di ko sangoo wala nga di ko raayoo, waaye it mën nga koo def tiire takk ko. Xaatim bi ne boo ko bindee ba noppi, boo ko dugalee da ngay dugal turam ci fi ñu bind matlub nii, ci ngay bind turam moom mi nga xam ne ni moom nga bëgg a tasxiir. Su noppee rek xaatim bi xaatimu lixlaas la, te xam ngeen ne lixlaas moom mooy lépp, mooy mbootam alxuraan. Léegi nag soo ko bindee ba noppi, jël turam ak turu yaayam nga def ko ci biir xaatim bi, def ko téere takk ko, dina la topp. Loo ko digal mu def, loo ko tere mu bàyyi. Waaye it su fekkee ne dafa nekk koo xam ne nii sa jabar la wala muy sa jëkkër, ka saalika ne ko noonu. Moo tax mu nekk loo xam ne lu am am solo la, ñu leen koy baaxee incha allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Na ngeen abonné ngir ngeen mën a jot beneen njëriñ bi ñëwaat incha allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.